Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi musamma bi abdillah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma'in ma'ini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen site Al Khadimiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di leen ndokkelaat ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñuy woor ak suñuy julli ak mboolem jëf yu baax yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir di ci dab aw yiw ci weer wi yépp, te fulal nu ko. Ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jataayu ñaareel ci jataay yi ñuy faral di ànd ak yéen ci weeru koor wi. Mel na jataay bi mujjoon ñu ngi woon ci ngëneeli weeru koor ak itam nit ki nan la ci war a duggee ak nan la war a bàyyee xel itam ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk. Lépp teg ko ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem Cheikhul Xadim mi nga xam ni daawul jóg di ci yee taalibe yi ak di leen ci soññe. Tey nag ñu bëgg a ñëw ci àtte yi, li nga xam ne moo aju ci àtte yi weeru koor. Li ci jiitu mooy xikma bi tax sun borom yoonal ko, alxikmatu fi tashrii sawm. Xam na ni Yàlla lépp loo xam ni waral na ko ci jaam ñi, am na xikma bu tax mu waral ko, waaye lépp loo xam daf leen ko tere di leen ko wattandikuloo itam, am na ay loraange yu ci nekk, am na danger yu ci nekk ba tax mu koy wattandikuloo nit ñi. Li tax mu dugal ñuy weeru koor nag bokk na ci liy sàmm sunu wér, ndax mbàq muy biir bi nga xam ne ci la lekk ak naan ak yépp di dem, dañ ko tuddee kërug jàngoro, ndax dafa bari jàngoro yoo xam dañ cee mën a juddoo. Jàngoro yi ci baree bari ñaari fa lay juddoo. Bu ko defee mu am ci wenn weer woo xam ne ci 12 weer dañ ne la weer woo na nga ko jàpp sa bopp, wàññi sag lekk, wàññi sag naan, wala ba nga koy bañ a def bëccëg. Bu ko defee nag toggoog ngay togg lu yàgg doo lekk doo naan, dafay mel ne que entretien la, maanaam dafay raxas biir bi ak di ci génne yenn jàngoro yi nga xam ne moo ci nekk. Dañ koy faral di gisee ci technologie, am nañ yenn bagage yoo xam ne wala yenn machine yoo xam ne buñ ci liggéey at mi yépp, am na ci weer woo xam ne wala ñaari weer yoo xam ne dañuy jël conseil, nga xam ne boobaa dañ koy entretien ak di ko raxasaat, di ko defaraat. Biir itam noonu la demee. Kon nga xam ne loolu sàmm gu wér gi yaram mi ngi ci. Looloo tax des na ko mën a delloo ci xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni: suumu tasixu, na ngeen woor ngeen wér. Boo gisee ni mu ko tegalee, kon dafay mel ni ki amuk ku mujj ki sart la ci amuk ku njëkk ki, ni ko usul yoon di faral di jàngale. Amuk ku mujj ki mi ngi ci sartu amuk ku njëkk ki, maanaam woor mooy tax a wér. Kon ba tey ñu mën koo jëriñoo ci xadis boobu. Bokk na ci li tax suñ borom yoonal ko itam mooy not saytaane ak toroxal ko, ndax saytaane bëggalu nit ki lu baax, waxtu wu nekk mi ngi dox ak di xiirtal nit ki ci loo xam daf koy dugal sawara. Ndax suñ borom ne woon na ne: innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Saytaan dafa am kuréel boo xam ni jamono ju nekk mi ngi leen di woo ngir ñu bokk ci waa sawara, ndax Yàlla dafay woo nit ki jëme ko ci loo xam ne àjjanaam dem àjjana lu koy jural ak texe lu koy jural. Ca wet gi itam dafa am ku fa nekk di ko woo jëme ko ci ab safaan. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siraatin mustaqim. Bu dee kee nag moom, innama yad'u xisbahu li yakuna min ashaabi sair. Ñaari kuréel yooyu rekk fi nekk nag, mooy xisbullaahi ak xisbu saytaan. Yow nag na nga fexe ba bokk ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréelug sunu borom. Bu ko defee ñu bokk ci kuréelu bu Yàlla nag, ñoom la woo jëm ci koor ngir lan? Ngir ñu mën cee toroxal seytaane. Ndax seytaane wax na ne Yàlla da ko may doole joo xam ne mën nay daw ci doomu aadama kem ne deretam di circuler ci biiram. Kon ko am pouvoir ci doomu aadama la. Bu ko defee nag ko woor gi ngay woor, maanaam dafa mel ne day fatt bunt yooyu nga xam ne Iblis da ciy mën a jaar ngir di la defloo ak di la wax looloo xam ne defewut. Loolu jàng nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne woon nañu ay seytaanu yajri min ibni aadam majra dam. Seytaan ni muy dawee ci doomu aadama ak ni mu koy mën di def loolu bari, mi ngi mel ni pouvoir bi nga xam ne dareetam am na ko ci biiram ak ni muy circuler ci biiram. Noonu la seytaan itam amee bunt yoo xam ni ci lay duggee doomu aadama ci lépp loo xam ni bëgg na koo yàqal. Bu ko defee dañuy wax ni woor nag dafay xatal jëmmi barab yooyu yi nga xam ne seytaan dafay mën a jaar ngir yàqal nit ki. Bu ko defee bittaal yi nag da ngay mën a mucc ci seytaane ak jax-jaxal yi nga xam ni da koy def ci doomu aadama, waaye yépp itam yaa ngi koy mën a jaare bi waasitati sawm, maanaam ci jëmmi koor. Ba tey itam bokk na ci Dafay waral yërëm miskin yi, ndax miskin yi nga xam ne dëkk nañ ci léeg-léeg duñu am, bu ñu añee duñu reer, wala boog bu ñu reeree duñu am lu ñu ndékkee, nga xam ne ñoom dañoo dëkk ci xiif googu. Yow mi nga xam ne yaa jànkuwanteeg moom ci weeru koor nag, xam siddatul joo, xam xiif ni mu mettee ak mar, nga xam ne am na ci ñoo xam dañ cee dëkk. Loolu bu dee ko am la te mën leen a jàppale, loolu dana ko soññi ci di tax mu am yërmande ci ñoom ak di leen gestu ak di leen bàyyi xel. Loolu bokk na ci sabab yi nga xam ne boroom xam-xam yi tudd nañ ko, ni bokk na ci xikma yi nga xam ni sunu boroom sukkandiku na ci ba waral mu tëral weeru koor, waral ko ci mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nañ ko waxee, Yàlla lu mu def rek am na xikma boo xam ne imma mu doon loo xam ne xam nañ ko, wala boog muy loo xam ne xamuñu ko, waaye ala kulli xaal am na lu tax mu def ko. Bi nga xamee ne Yàlla tànn na weeru koor nag, dafa wala boog tànn na koor, dafa am weer woo xam ne moom la tànn mu gën ci mboolem weer yi, moo waral ko ca. Ñu tuddee ko shahru ramadan, ñu tuddee ko shahru siyam. Waaye lu mu ci mën a doon rek mooy weer wi nga xamee ne ci la wàcce alquran, comme ni mu ko waxee ci aaya ba: shahru ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan. Nga xam ne aaya boobu dafa sukkandiku ci kaw la mu waxoon cëslaayam mooy ayyaaman ma'duudaatin. Yàlla waral na ci yéen koor ni mu ko waralee ci ñi jiitu woon ngir ragal Yàlla. Daane moom nag koor bëri woon ndax ay bis yu ñu lim rek la. Bis yu ñu lim boo xoolee mooy 29 fan wala 30 fan yi nga xam ne ci la weer wi tënku. Ci la ñëw di ko gën a leeral daan ni bis yu limu yooyu nag mooy shahru ramadan. Mel dañ ne ko shahru ramadan mooy lan? Mu ne mooy weer wi nga xam ne ci lañ wàccee alquran. Lenn ci boroom xam-xam yi wax ne li tax ñu tuddee ko ramadan mi ngi bàyyi ko ci ramda wala ramada yarmudu bi firi dana lakk. Ñu wax ne dafay weer woo xam ne dafay lakk bàkkaari nit ki, day lekk ay ñawteefam, nga xam ne ay rafet rafet rek wala ak i njëkk wala boog ay tuyaaba moom la koy bàyyeel. Loolu bokk na ci li tax mu am ngëneel loo xam ne weneen weer amu ko. Yàlla def ko kon muy mawsim boo xam ne wala boog dafa mel ni période boo xam ne dañ koo tànn ngir jaamu Yàlla. Waxuma la sax jaamu Yàlla rek, waaye ngir ful boog say jaamu Yàlla ak mboolem nawaafilul xayri yi nga xam ne danga ko ci def, muy yoo xam ne ki da ciy mën a faggoo ay tuyaaba. Bu ko defee, bu ñëwee ci àtte yi nag, li ci jiitu moom mooy ñeenteelu ponki lislaam. Lislaam ba ci jiitu mooy dugg ci biir. Boo xasee dugg nag léegi, maanaam bu ko defee lépp lu ñu waral rek da ngay xam ne yow léegi maanaam dugg nga ci biir lu ñu waral loolu, muy lu ñu tuddee at takaalif shar'iyya, mooy tegandaay yi nga xam ne sariya da koy teg nit ki ngir mu toggoo ko. Boo xasee ba dugg léegi yaa ngi ci biir, lépp lu mu tege rek da nga koo war a toggoo. Bu ko defee la boo xasee dugg ci biir nag, muy li ñu tuddee ash-shahaadataani, boobaa dugg nga. La ca topp nag mooy julli. Nga xam ne julli kon dafa taxaw taxawaayu ponk bi gën a mag boo xoolee ci diine lislaam. Moo tax yonent bi waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi koy def taxawal nga diine, waaye képp ku ko bàyyi itam màbbu na diine. Wax ne itam mooy li nga xam ne ëllëg bu ñuy xisaab nit ki ak di lëñ bët ay mbiram bis penc ngir di ko xisaab, moom la ñuy njëkk a xool. Buñ ko lijjantee fekk mi ngi ko daa def ca na mu waree, di ko def ci waxtoom, boole ko sart yam war a àndal yépp, boobaa duñ lijjanti dara, léppam day baax. Waaye buñ lijjantee julli daawu ko def wala boog baaxut, boobaa duñ lijjanti la ca des, ndax boobaa dara du baax. Kon da ngay gis koo xam dafay fonk koor lool, fonk naafila lool, waaye nag farata yi muy julli juróom moom du ko fonk. Kon nañ bàyyiwaat xel loolu, xam ne kon juróomi yëf la yoo xam ne buñ tuddee lu njëkk la, la ci jiitu mooy julli. Yow nga koy doyadal ba noppi di jël loo xam ne mi ngi ci ñeenteelu position. Kon boo nekkee ci koor na nga fexe itam maanaam bu julli farata yi na nga ko njëkk a fonk, ndax nit ki day njëkk a tàggatu ci loo xam ne farata la ba noppi doo ko tàggatu ci loo xam ne sunna la. Kon farata yi nañ ko bàyyiwaat xel. Ginnaaw julli mooy ñaareelu ponk, kon bokk na ci nga xam des ko war a fonk lool. Di ko Sëriñ Tuubaa fonke woon te daa ko fonk lool. Loolu tax dem na ba julli ci géej ci kawam ndox te xamutoon ba xam dajee desam déet, loolu lépp fonk julli rek la. Bu ko defee la ci topp nag mooy natt azaka. Azaka dafa mel ni ponk la boo xam ne suñu borom da koo def ngir dimbalante am ci diggante jullit ñi. Mooy yow mi nga xam ne am nga alal, am na keneen koo xam ne Yàlla da koo xañ, lii nga yor nag suñu borom waral ci àq ki nga xam daf koo xañ ngir nga war ko cee génne. Loolu mooy ñetteelu ponk bi. Bu ko defee nag koor mooy ñëw di ñeenteelu ponki diine, ba ci mujj di aj Màkk ci képp koo xam ne mën na ko. Kon ginnaaw bi nga xamee ne ñëw di ñeenteelu ponk, suñ borom wutal ko weeru boppam muy saxru ramadan, di weer wi gën ci weer yi. Mu nekk loo xam ne kon jullit bi bu amul ngant daf ko war a def. Bu ko deful boobaa daani sariya dafay tegu ci kawam. Dafa am nag ay farata. Buñ nee farata ci jëfi jaamu Yàlla mooy la nga xam ni boo ko bàyyee jëf ju dootu baax. Moo xam dañ ne lii farata la ci julli, Wala ci koor, wala ci aj Màkka, wala ci natt azaka. Farata buñ ko waxee, wala loo xam ne waajib la, mooy loo xam ne obligatoire la, danga ko war a def. Nga xam ne ci kaw ak defam la jëf ji di baaxee, waaye boo ko bàyyi itam boobaa jëf ji du baax. Bu dee koor nag, ci ak tënk moom dañuy wax ni ñaari farata rek la am. Bi ci njëkk mooy yéene. Yéene toujours ni ñu koy faral di waxee, huwa asaasu wala an niyatu hiya asaasu amalil ibaada. Yéene mooy fondement jëfi jaamu Yàlla, jëfi Yàlla, jëfi jaamu sunu Borom ju mën a doon. La nga xam ne ca lay tegu ba mën a wér, ca la mën a sukkandiku, mooy cëslaay la, loolu mooy yéene. Am yéene ju sell nag, ci fas yéene koo def ngir jëmmi Yàlla. Imma nga ne fas yéene naa koo def ngir jëmmi sunu Borom mi nga xam ne moo ko waral ci man, wala boog nga ne fas yéene naa koo def ngir jaamoo ko Yàlla. Lu mu ci mën a doon dana baax. Jërul nag di tudd ci aw làmmiñ, ndax dañuy wax ne an niyatu mahalluha al qalb, laa daa'iya li nutqi biha bil lisaan, wala boog laa daa'iya bi nutqiha, laa daa'iya li nutqiha bil lisaan. Maanaam jërul nga koy wax ci saw làmmiñ, waaye boo ko fasee ci sab xol rek mu doy. Mooy li ci jiitu. Yéene jooju nag, jenn yéene rek mën naa yóbbaale weeru koor wi yépp. Masalan, bu fekkee dañ ne suba la ñuy um, guddi gi nga yéene naan ni fas yéene na ma woor weer wi yépp ci yéene ji nga xam ne am naa ko. Loolu boo ko defee teewut dana baax. Waaye dañoo bëgg li nga xam ne moo gën nag moom mooy bis bu set nga yeesal yéene ja. Saa boo naafilaa ba noppi rek daal ni fas yéene na maa wóor suba. Yéene ba tey mën naa tàbbi ci waxtu wi nga xamee ne yaa ngi xëdd, ndax kuy xëdd mooy da nga fas yéene maanaam dëgër loolu ngir ma mën laa yóbbu ci koor gi. Loo tax ñenn ñi di wax ne léeg-léeg am na jëf yoo xam ne day taxaw taxawaayu yéene, donte nga xam ne yéene woo ko. Ndax maa ngi xëdd moom li muy tekki mooy lan? Mooy kon fas yéene na maa woor. Te yéene ji moom benn da nga koy fanaanoo, wala boog nga bàyyi ba fajar, waxtu wi nga xam ne ci nga war a bàyyi lekk ak nan, nga yéenee ko foofu. Bu ko defee yéene jooju bis bu set nag nga yéenal, maanaam bis bu set nga yeesal ko, loolu mooy li ñu bëgg. Ndax bu fekkoon da ngaa yéene jënd yéene rek daan ne fas yéene na maa woor weer wi yépp, waaye Yàlla dogal nga dem ba ci biir koor gi nga am ngànt, lu mel ni jigéen far deret gàllankoor ko joo xam tax na mënta woor, wala koo xam dafa am feebar, wala mu am ngànt lu mu mën a doon loo xam ne tee na koo woor, la ca des saa ba dogee bay tàmbaliwaat day yéene waat. Ba gépp koor goo xam dafay toftaloo rek. Bu nee luy toftaloo nag, moo xam day fan yoo xam ne danga koy fay, wala muy koo xam dafa nisaroon ay fan bëgg koo woor, wala boog muy koo xam ni mooy loo xam loo nisaroon la, wala boog muy koo xam dafay kafaara. Kafaara mooy koo xam ne masalan amul lum génne, mu ne naa woor 2 weer. Gépp koor gu mel noonu nga xam ne dafay toftaloo, bu la neexee maanaam nga yéeneel ko jënd yéene, boobaa dana doy. La borom Ibnu Asir di wax naa: wa niyatun takfi lima tataabu yajibu illa an nafaahu maaniu. Yéene jooju nag danga koy fanaanoo, mooy na doon yéene joo xam dafay dog. Te tax ñun na doon yéene ju dog joo xam dogu nga ci, mooy am na bis yoo xam tey ji maanaam boo ko wooroon du baax, te yéene ja ñàkk dogu moo tax. Liñ daa tuddee yow mu shakk, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko wax. Yow mu shakk mooy comme ñu ni tey la séentu bu njëkk di 29 fan, waaye nag gisuñ weer wi, dafa muur, moo xam xiin dafa am wala niir dafa am, ñu naa suba koor la ak du koor. Nga ne lu ci man di xew daal, man bu ma xëyee naa yéene rek. Boo yéenee, Yàlla dogal ba ci bëccëg bi ñun la weeru koor wi kat feeñoon na, tey ji ci koor gi la bokk, teewul dangaa war a jàpp sa bopp, doo lekk doo naan, waaye bis booba danga koy fayaat. Ndax yow maanaam ba ngay yéene maanaam tegoo ko ci lu wóor, dafa nekk niya, maanaam yéene joo xam ni teguwul ci fondement boo xam dafa leer, da nga doon sikki sàkk rek. Looloo tax ñu ne kon bis bu mel noonu danga koy fayaat. Kon yéene dafay nekk loo xam dafay dogu. Waaye itam nit ki daf ko war a fanaanoo. Masalan bu fekkoon tey ji maanaam wóoroo, nga xam ne guddi gi yéene woo ko, maanaam ba xëy rek bëgg a jékki-jékki woor, wala ndékkee ko nga naa ko far continuer koor, boobaa ba tey du mën a nekk. Kon yéene ji da nga koy fanaanoo. Loo tax am na xadis bay wax ne laa siyaama liman lam yubayyit, amul koor. Ñu ne ko kan? Mu ne mooy ki nga xam ne fanaanoowul ak yéene. Kon boobu mooy farata bu njëkk bi, di bi ci gën a am solo. Waaye rawatina bu fekkee weeru koor la nag, moom ni muy yéenee woor da ci ànd ak ngëm Yàlla gu ma sëkk ak fas yéenee fàggu tuyaaba ak lépp loo xam ne da koy may tuyaaba, mu fexeel di ko profitoo ci weeru koor bi. Sukkandiku ci la Yonent bi alayhi salaam waxoon ni: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp koo xam ne dafa woor weeru koor, waaye bi mu ciy dugg itam mi ngi ci ànd ak ngëm Yàlla gu ma sëkk ak fas yéene fàggu tuyaaba, na xam ni moom ca saasi rek Yàlla jéggal na ko mboolem li woyoon ci ay bàkkaaram. Nga xam ne yow yéene rek nga am, suñu Borom dal lay defal loolu, donte nga xam ne am nga ngànt sax ci biir ba mënoo ko yeggale, teewut yéene ji nga amoon Yàlla defal na la ci loolu.
Kon nag boo ciy dugg, nga duggee ci ak yéene ju ma sëkk ak fas yéene fàggu tuyaaba. Bu ko defee, la ca topp nag nga xam ne mooy ñaareelu farata bi, moom day globalisé, maanaam dafay matale, day tënk li nga xam ne moo ci des, te mooy nga wattandiku lépp loo xam ne dafay dog koor. Ba ne li dog koor moo xam muy lekk wala muy naan wala muy sëy ak yeneen yi nga xam ne deme nañ yooyu yëpp yi nga xam ni ñoo kooku ñoo bokk àtte. Bu ko defee dañuy wax nag lekk ak naan yemul rek ci li nga xam ne danga koo dafa jaar ci sa gémmiñ, waaye dañoo wax ne maanaam biir ci boppam dafa am ay manafis yoo xam ni li ci mën a jaar ba dugg ci biir dafa bari. Lu mel ni ndox, loola tax ki nga xam dafay dugg ci lu mel ni ki ay xeeti bassin wala baaj wala ay xeeti piscine yooyu di sangu, yooyu wóorut, ndax bu fekkee da ngaa nuural sa bopp ci biir, am na ci loo xam ne mën naa jaar sa bët wala mu jaar sa nopp wala mu jaar feneen ba dugg ci biir. Loolu tax boo déggee ñu naan tuufaa yi ci bëccëgu weeru koor wóorut, mooy loolu, ndax bët, médecin yi dañuy wax ne am na ci bunt boo xam dafa jokkaloo ak gémmiñ, maanaam lu ci dugg nga yëg ne moom maanaam dem na ba weesu sa put ba àggee ci sa biir, boobaa dafay yàqu koor. Kon nag ni ngay wattandikoo lekk ak naan, naka noonu ngay wattandikoo maanaam yeneen cër yi, ba lépp loo xam ne ndox la wala lu mel ni ndox loo xam ne dafay yol, nga xam ne maa la, du am fenn fu mën a jaar ba dugg ci biir. Ba ci sax lu mel ni ki pikiir ba tey dafay yor àtte boobu. Pikiir nag ñaari façon la. Day wax ne am na ci pikiir boo xam ne comme yaram bu tàng yooyu nga xam ne mooy pikiir sibbiru, kooku dañuy wax ne maanaam sidit bañ koy def, kooku moom dafa mel ni jëmmi sidit ba rek lay yitteel, nga xam ci sidit lay jaar, waaye kooku taxawul taxawaay lekk ak naan. Waaye lu ci mën di xel rek, ginnaaw dafay maxallu shakk, loo xam ne borom xam-xam nañ ciy sikk sàkk, moom li gën a wóor rek nit ki bu koy def moom, bu fekkee nekkul lu daruura, lu tembare, nekkul lu urgent, mu bàyyi ba dog, maanaam moom mooy gën. Waaye bi nga xam ne moom amul wóote ne day yàqu koor, mooy pikiir bi nga xam ni dafay remplir loo xam dafa manqué woon ci yaram, lu mel ni koo xam dañ ko samp ay sauvetage. Te xam nga ay sauvetage dafay mel ni ki am ndox la moo xam dañ koy sol ci yaramu doomu aadama bu fekkee dafa ñàkk ndox, wala pikiir yoo xam dañ naa kii kat dafa lekkul fruit wala yu mel noonu, waaye buñ ko pikiiree pikiir moom dana remplir yooyu. Mooy bépp pikiir boo xam dafa nekk li ñuy tuddee ibratun mughziya, nga xam dafay remplir, dafay dundal, day am lu muy def ci doomu aadama, bu dee loolu day yàq. Am na it loo xam ne ba tey jur na ab werante, muy ñi nga xam dañuy faral di am estomac, am na benn pompe boo xam dañ koy faral di jël di ko dugal ci seeni bakkan di pompe. Loolu it boroom xam-xam yi dañ cee wax ne bu fekkee nekkul pompe ba am doole boo xam ne maanaam la muy am effet ci biir la nekk, bu fekkee demewut noonu boobaa baax na, ndax moom dafay taxaw taxawaayu ngelaw. Te xam nga ne bu dee ngelaw moom maanaam biiru doomu aadama lu ci dugg lu mel ni lekk wala naan yu mel noonu maanaam mooy yàqu koor. Waaye bu fekkee ngelaw kese la te dañuy wax ne àggul ci biir bi, waaye day mel ne effet la boo xam ne ci bakkan bi rek la yem, dañuy wax ne boobaa yàqul koor. Loolu nag xëy na am na ci loo xam ne maanaam médecin yi ñoo koy xam fay efficace, maanaam xam maanaam jëmmi li muy def maanaam fa mu toll, efficace bi ma am. Bu ko defee ñu xam ba xam luy àgg ci biir la wala lu àggul ci biir la, wala ndax ngelaw la ak fan lay yem. Bu ko defee yooyu am na ci yoo xam ne médecin yi ñoo koy xam ngir doog a mën a maanaam jokkoo ci ak borom xam-xam ngir ñu doog a mën a xam maanaam dëgg-dëgg ndax lu yàqu koor la wala déet. Waaye ala kulli xaal ñi ëpp moom dañoo jàpp ne ngelaw rek la, te ngelaw mënta yàqu koor. Xam naa bu ko defee day mel ni bunt ba xaw a yaatu la, ndax dañoo dugg ci wàllu ahkaam yi, waaye xam naa dañ koy def ay partie. Bu ko defee partie tey bi ñu yemale ko foofu ngir mu gën a mën a neex a topp. Bu ko defee ñu jox leen dig daje ba beneen yoon incha allahu taala, ngeen ci ànd ak seen site Al Khadimiyyah TV. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.